Dëkk ci réew mi pour ñu naan Queen Biz lu tax muy wax wala yow yaay kan pour wax. Yàlla may na ma ma juddoo fi, yaroo fi, di sénégalaise, màggee fii. Yàlla may ma tuuti ci carrière bi ma nekk. Di leen ci remercier yéen presse bi, ndax jàpp ngeen ci lu bëri. Waaye Yàlla it may ma ma jàng, ndax xëy na ñëpp mënuñu xamandoo lépp, waaye amaana ñi ma bokkal promo xam nañu. Je suis juriste de formation, pour vous le rappeler. Donc xëy na du ma ci sori, mais dund naa lu bëri université, ba tax na su may wax moo université yi, étudiants yi li ñuy jànkonteel, man xam naa ko. Ndax it ba ma nekkee université, man engagement commencé wu ma ko léegi ah, ndax bokkoon naa ci mouvement étudiant, nekkoon délégué amical, yaa xamante ni liste bi daan représenté ñun suñu faculté, ñaari jigéen a ci bokkoon, ñi ci des yëpp ay góor la, tellement que c'était dur, xeex bi dafa metti ba jigéen ñi bëgguñu ci dugg. Ñun ñaari jigéen ñoo ci bokkoon. Dan daan dem front di xeexi ak policiers yi, dañuy dem di dàkkante, di sànnante xeer, lu ñuy def ci front rek def naa ko. Te it bu ma leen fàttalikoo ne, bu ma leen fàttalee ne 2009, tey xam nga engagement dafa xew, wala nit ñi naan Queen dangaa bëgg a riirandoo, may bëgg di fàttali sénégalais yi ne leen 2009 génneeguma sax album, siiwuma, kenn xamuma, waaye je fais partie des rares artistes à l'époque, bu dul wax man kese it, pour ne pas kii, maa taxaw jël sama guitare woy fi wàllu Sénégalais yëpp apprécier ko. Non, damay bëgg di fàttali rek pour nit ñi xam ne que wala ñi naan ne riirandoo ko ci dugal wala engagement dafa xew rek mu bëgg a wax jóg. Queen ba muy jóg boobu foog naa ñu bëri jóguñu. Waaye tey boo waralee tamit, boo leen gisee aussi yéex a jóg bi, dama bokkoon ci ñu jàppoon ne rek ne nit boo ko falee danga koy may temps, may ko mu liggéey. Waaye ñii dañoo gàtt xel, dañoo ëppal ci li ñuy def. Ñoom seen bopp moo leen intéressé ak seeni ay doom. Dama leen di wax, seeni ay doom, seen benn doom bu ci gën a ndaw mën na dundal 1000 familles ci ñun ñi ñëpp. Et je vous parle en connaissance de cause, parce que man maa ngi ci milieu. Lu ma leen wax ngeen war koo mën a gëm. Te suñu alal la ñuy jël di ci bànneexu, suñu alal la ñu yor di ci def lu leen neex. Tey nag le Sénégal va changer avec la naissance de ce mouvement. Ñun sénégalais ñooy taxaw, ñun jeunes yi, ñun jeunes yi ñooy taxaw xeexal suñu réew. Ñun jeunes yi ñoo jóg. C'est pas pour des questions d'intérêt personnel, non, non, parce que bu doon intérêt personnel, ku ne mën nga gérer sa bopp. Kon xëy na duma fi sonn dina ci naaj bi di wax bay bëgg a dee. Mais gis nga bu ñu toogee, li olof naan luy raam ca ñag ba la jëm. Bu ñu toogee dinañ fi dem ba mag ba màgget toog di jooy, suñu doom yi ñëw di jooy, ndax ñoom liggéeyaluñu Sénégal, seen bopp la ñuy liggéeyal. Dañu nekk di profité wu ci Sénégal. Bu ñu jógee ci loolu, ñëw ci situation actuelle, situation politique bi, ñu gis aussi ni que injustice bi nekk ci Sénégal moo tax ñu nit ñu jóg di jàppale xeex, di jàppale waa Yewwi ci xeex bi. Ndax président de la République, dama jàpp ne buñ la falee, yow da nga war a nekk mbëru réew mi. Ñu jël la teg la ci kanam ngay bëreel Sénégal pour intérêt Sénégal. Waaye ñu fal la, yow nga ñëw di bëreel say doomu réew. Ñii nga mbot, ñii nga galgal, ñii nga daane, ñii nga box. Man loolu laa gis, loolu la nekk di def waa Yewwi ak waa Wallu seen liste bi nii. Et c'est injuste. Bu fekkoon ñeme nañu, nañ bàyyi ñëpp rek sëgg bëre. Loolu mooy démocratie. Ku gañe yaa gañe. Te ku wax ñu jàpp tëj, ku wax ñu jàpp tëj. Man xeex bi dama cee takk rip, nit ñi dañ ma naan waa Queen kii, mais man injustice, ñun suñu mouvement bi injustice la ñuy xeex. Boo leen duggee ci panelu MJR, di ngeen xam ne MJR injustice rek lay xeex, ndax rupture moo ñu tax a jóg. Te lépp lu ñu gis ci réew mi lu dul yoon, dañuy taxaw xeex. On est décidé te dañu déterminé te duñu dellu gannaaw. Ah, Queen Biz nag, damay wax presse bi, ce n'est plus la Queen Biz d'avant, ah, bi fi doon nekk di ree, di kaf, di kii. Léegi les choses sérieuses ont commencé, le véritable combat a commencé. Te ngeen xamee ko noonu, tey dañuy fas yéene nekk góor, takk basket yi, soldat yi, takk def casquette yi, dañuy jàmmaarloog ñoom, parce que ñii ku jàmmaarloog ñoom rek la ñu xam. Dama leen di invité nag yéen jeunesse, bu kenn dellu gannaaw, ah, amul ragal, amul ragal. Li ñu moom dañ koy foqati, jël ko, jël suñu réew, gérer ko suñu bopp. Di leen remercier nag bu baax, ndax gis nañ fi aussi ni problème mu Sénégal bu ñu koy wax mënuñu ko jeexal, muy insécurité bi.
Gis nañ agression yi, mais jeunes yi ñoo liggéey, jeunes yi ñoo amul lu ñu lekk, jeunes yi ñoo xiif. Koo ci jàpp tey am na lu mu lay wax ne la tey bàyyiwuma lekk kër ga, bàyyiwuma dara. Muy aussi diaspora bi. Xam nga man Yàlla def na may voyager lu bëri, waaye waay waay Sénégal, jàppale leen waa diaspora bi. Diaspora bi sonn nañ te ndeysaan sénégalais dañ leen woo di leen ñaan, di leen tàllal loxo, parce que xamuñu li ñuy dund. Dañu yaakaar ne fële Eldorado la, mais fële du Eldorado. Dañuy yeewu 4 heures du matin, 5 heures di jóg di daani seen doole pour am lu ñu leen yónnee. Waaye waa diaspora bi nan leen sant, ndax ñu am yërmande lañ ci réew mi, ñu am yërmande lañ ci seen ay parents ak ci seen ay frères ak sœurs. Mais keroog ba ma wootee MJR, ñoo njëkk a taxaw, ñu ci bëri. Te boo fa demee ngay xam sénégalais li ñu nekk di dund. Da nga leen di gis, am na ci ñoo nga xam ne amuñu sax fu ñu dëkk, ay SDF la ñuy nekk, wala ñi nga xam ne aussi dañuy liggéey, lu ñu am ñi ngi yónnee, dañuy daw a daw a daw ba nu ñu nuroog nit. Sénégal dañu bàyyi xel diaspora bi bu baax, sonn nañ. Te man ñi ma ciy waxtaanal, même koo ci fekk ci mbedd bi ne ko nañ ñibbi Sénégal, mu ne la araam dew ma foofu moom, deewu ko gënal foofu moom mooy loolu. Kon nag Sénégal teg Yàlla lim ñu may lépp, mais ñun ngeen foog ne bu ñu taxawoon defar suñu réew mii, nit dina fi génn di dem? Ngeen foog ne Sénégal bu nekkoon nit ñi dinañ génn di jël gaal yi di rey seen bopp di dee? Waaye waaye nan leen yeewu ñun jeunesse bi, ñëw leen ñu xeexal suñu réew. Xeex bi nag buñ ci xaar kenn, ñëpp ci bokk. Ndax bi waa yeewee waa wàllu opposition bi sax laay wax, bu ñu wootee ñun désormais ci opposition bi lañ bokk, parce que opposition yi mooy kiy bañ li fi ne rek, kuy bañ nguur gi fi ne, régime bi di xeex ak moom. Ñun ànduñu ceeg ñoom, li ñuy nekk di def doyuñu ci, ànduñu ceeg ñoom, te kon dañuy xeex. Di wax ne aussi santé bi, Sénégal dafa feebar, ndax yàggul rek gis nañ hôpital Mame Abdou bu Tivaouane li fa xewi. Fii ku fi feebar boo demee hôpital moom dee nga gën a jege ko dund. Kon Sénégal lépp a feebar, jàng bi lépp a feebar, lépp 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 a feebar. Kon nag jeunesse du Sénégal, dama leen di gën a ñaaxaat, di leen gën a tàllal loxo, di leen gën a wax ni ngeen ñëw. Ah, ñu nit MJR.